Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Mbokk yi, kii Kawsara Fall ba léegi nii ñoo ngi fii si liggéey bi nga xamante ni tey ji lañ koy inauguré pour ñu mën a commencer liggéey bi. Waaye nag ñëw nañ fii nga xamante ni fi la wàllum naan bi nekk. Wàllum naan nag lu ne lañ fiy naan, waaye lii ma fi naan tey jii, wax dëgg Yàlla musuma koo naan. Soxna Diagne moom nañu taxawal mu jaali bëtu mu am lu mu defar daal loo xamante ni dañ koy naan. Man nag yaay booy, lii lan la?
Lii la mooy samayto jus, samayto jus Jaalibatu Maraaxib moo nekk nii, waaw.
Lii moom il faut ñu jox secret bi yeneen sénégalais yi seetaan tu man bëgg koo defar, ndax man lii mosuma koo gis te yàgg naa fi. Il faut nga wax ñu secret bi nga koy defar, ñeneen ñi mën koo defar pour mën koo jaay.
Lii daal xam naa ne moom secret la boo xamante ni daal képp ku ko naan di nga yëg dara moom, yow xam nga ci dara.
Loo ko liggéeyee?
Ah, li ma ko liggéeyee bari na, li ma ko liggéeyee, waaye day sama secret bopp nag, sama feemu bopp.
Doo ko mën a wax.
Dama ko mën a wax, waaye la ma ca mën a wax daal mooy maa ngi koy suukare sali ala saalihi wa huwal muslimu sadiqun sidqu salaatan tusi ko ja Jaalibatu Maraaxib.
Loolu moom ku ko roy doo ko def, ndax lii nga wax nii moom ñi ko mën a wax bëriwul. Léegi lu waral nga ñëw fii tey jii si jataay bi, bis bi nga xamante ni moom la ñu inauguré fii, nga ñëw teg fi say bernde, jox ko ay ndaw ñu dugg si nit ñi di leen ko xellil, financement beeg yeneen ak leneen, nan nga mën a def ba def lii?
Waaw, ñun moom biig lañ fi ñëwoon, biig ay 21 heures lañ samp si woon, ndax kenn ku ne yaakaar naa Baye Fall moom min nañ alali Cheikh Ibra Fall ci njiital jëwriñ général. Man maa jëwriñu soxna yi ñi koy wax soxna Jaalibatu, nga xam ne fu général togg añee rek, ñun moom wàllu naan gi ñoo ko yor. Moo xam looro xewar lëng wen meew bi nga xam ne day suule dagg-dagg yeeg dog-dog yi la, moo xam was bi nga xam ne baax na ci soj beeg siburu bi ak tànk yu metti yi. Waaye samay taxa Jaalibatu Maraaxib ak ndox yu sedd yi ak glace yëpp moom fii lay, waaw, fii lañ ko samp. Waaw, lépp nag ngir sant ko sëriñ bi rek, waaw, te xam ne daal.
Bu bis bi ginnaaw da nga koo defar nga indi ko si bis bi, ndax man dama daan gis luñ daan xelli si ay baraada lu tàng la daan doon, te lii ma ko ñamee dafa sedd. Maam da nga koo tàngul wala nii la war a mel?
Déedéet, xam nga temps bu nekk ak la nga war a naan. Kenn ku ne xam ne fii nii 14 heures moo jot jàpp 15 heures. Xam nga bu fekkee climat bi dafa tàng, nga bëgg a jox nit ñi looro bu tàng ak was bu tàng, day metti. Xam nga li ma la wax, moo tax Baye Fall dafa war a bëri feem. Bëri feem bi mooy da ngay mën jamono. Man jamono nag mooy xool temps bi ak heure bi nu mu tëddee rek nga fekk si leen ci loola. Moo waral heure bi heure naan lu sedd la, ndax naaj bi tàng na te kenn ku nekk fa nga jógee sori na. Moo tax nag ñu def fa profité defal samay tuxee bi nga xam ne moom day sedd, bokk ci naani àjjana yi, ñu bëgg rek Baye Fall yëpp xewlu ci.
Waaw. Moom daal Assane Sylla, li ma si jàngate lii nga xamante ni xelli na ko, bu ko neexee da siy tàbb, bu naaju tàngee jër mu tàbbal si glace xellin jaam ñi naan, waaye bu seddee guy ñu tàngal ba muy saxaar jaam ñi naan, te lépp benn lay doon, te da nga yëg ni lii ngay naan lu neex la.
Day raxas deret.
Day raxas.
Samay tuxa.
Léegi ku si bëgg te xew-xew bi amul, nan lay def ba am ci?
Moom boo jokkoo ak man rek, incha Allahu rabbi, ndax sànq rek maa ngi koy leeral sëñ Cheikh Khadim, ma ne ko man kenn xamuma sax wàllu njaay, waaye liggéey jumaa ji pas-pas bi sëñ Muntaxa ak sëñ Amdi Moodu Mbenda, Yàlla na suñu borom doon leen taas si barke, waaye doon leen sëñ Jëmb Faal mi nga xam ne moom lañ teewal fii ci jotaay bi. Seen pas-pas ci liggéeyub jumaa ji moo ma yóbbee aal joo xamante nii ma xool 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 samay matériel, gisuma lu ma mën a jaay, ndax ku bari woon or la, macha Allah, waaye man lépp dama koy jaay def ci liggéeyub sëñ bi. Ma xool xool na xool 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 ndey joor, xool càmm, gisuma lu ma mën a jaay pour def ci liggéeyub jumaa ji, te ma sosoo ca million, te ma fas yéene million ba ma sosoo bu jeexee ma sosoowaat beneen million boobu sëñ Muntaxa di bañ koy jëbal caabi yi. Ma xalaat xalaat lu ma war a def, man ne lii comme man lii Yàlla dogal na ne Baye Fall miin nañ koog man, te fu ñu toll ñoon programme man dama koy defar dina ko yóbbul addi Serap Fall. Su programme amul naa ko defar génne ca weccat lu ca génn ma def ko ci liggéey bi jumaay Sëñ Tuubaa ji. Pas-pas boobu laa amee moo waral ma dugal ci njaay mi.
Kon tey jii ku amoon aw xew bëgg lu mel ni, bu la wooyee da nga ko defaral xew yi?
Dinaa ko defal lu mu soxla ci litre rek, litre moom 300 rek lañ koy jaay, yomb na. 1 litre 50 bi 300 lañ koy jaay. Moo xam xewar loora xewar lëng wen bi faj tooy yi la, moo xam was bi nga xam ne moo ànd ak jamono la, moo xam samay doxee bii nga xam ne sama turandoo la, ma créé sama ji sama entreprise tudde ko Jaalibatul Maraaxib fi jilin kaxaa jilin li raaxi bi.
Macha Allah, kontaan nañ lool Assane
Moom képp koo xam ne bëgg nga ci, moo xam loora bi la wala was bi wala samay doxee rek, jokkoo ak soxna Jaalibatul Maraaxib Baye Fall bi alali Cheikh Ibra Fall ci 77 649 95 88, 77 649 95 88 wala 78 863 90 90 19, waaw, wala 77 649 95 88. Képp ku ma ci woo daal ba soobee Yàlla, loo soxla kii liitar rek, moo xam da nga am màggal, moo xam ak cant nga amee, moo xam ngénte, moo xam programme boo mën di am rek, loo soxla kii liitar, incha Allahu rabbi danañ la ko defal ci liitar bi moom 300 rek la fa lañ ko fa
Même bu dee Njaareem, Dakar, Bambey, 14 régions yi.
Fépp lay dem.
Fu ko waay bëggee rek.
Fépp lay dem, fii ba Kédougou looro bi dafay dem, fépp lay dem. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa daa yaatal.
Am na solo.
Waaw, te Seera Fall moo xàll yoon bi, te ba ñuy ñëw jamono Seera Fall liggéey Seera Fall moo tax ñu wàcc jamono. Waaw, moo tax dañoo jaayante, da leen jaayante rek, dellu gannaaw bokku ca, te dañoo jaayante suñu giiru dund liggéey sëriñ bi. Waaw, loolu nag pas-pas boobu nag moo ñu yóbbu njaay mi. Moo tax kon képp kuy murid rek, soo jëndee ci li ñuy jaay rek, xamal ne yow barkeelu nga ci liggéey jumaa ji ak koor gi, waaw.
Am na solo. Assane Sylla, ñi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla na tase ngërëma Cheikh Ibrahima, ndax lii muy def nii di yombut. Andi ay teraangaam yu toll nii di ko defar, di ko joxe, bu seddee mu koy tàngal di ko joxe, bu tàngee mu def si glace di ko joxe, te Yàlla ak Cheikh Ibrahima ak Serigne Touba rek tax. Yàlla nañ ko Serigne Touba Cheikh Ibrahima fay. Jërëjëf. Ma la wax sànq ni fu ma laaj fee ñu ne ma lii day général, fu ma laaj ñu ne ma général, ndekete góor gu baax goo gis jigéen ju baax nga sa wet ga, jigéen ju baax jaa ngi nii taxaw. Nu ngeen def ba taxawal taxawaay boobu yi?
Waaw, moom da xam naa suñ borom nag mooy boole te ci barkeb Serap Fall murid bu mag ba, ndax sëriñ bi moom bu bëggee nga liggéeyal ko, dana fexe ba moom dana la jox jumtukaay yi nga koy liggéeyale. Liggéeyal boobu nga xam ne nag général jëru général nga xam moom mooy jënu ku ne ci alali Cheikh Ibrahima Fall, moo xam nga ne ci réew, moo xam nga ne ci biti réew, mu jiite liggéey bu màgg boobu. Suñu borom namm ci ndimbalu sëñ see jëmb Fall, ndax moo ne naa leen dimbali ba da sëpp xam ne dimbali naa leen ci ndimbalam ak mbaaxam. Sëñ am di Mamadou Mbenda yaatalaat loola, jaar fa sëñ see jëmb faa jaaroon, Yàlla suñu borom doolu seen leer. Sëñ am di xadi mii jaar fa ak ñun incha Allahu rabbi, ndax tey gi la ñu njëkk a toggloo ay ñam ngir ñu indi ko ci liggéey bi. Kon yaakaar naa ne loola pas-pas la boo xamante nii jëwriñ général mënuñu koo fay, ndax dañ naan ñun lépp lu ñu am ci Seera Fall rek grâce à jëwriñ général. Moo tax nag moom fu mu nekk rek, fu mu gëstoo rek, incha Allah rabbi fas yéene ñoo nekk ci ginnaawam, waaw.
Indi lekk yi nga indi naan yi.
Waaw, moom daal comme kenn ku ne xam na ne àdduna moom lekk ak naan fi ne, su indee lekk yi waa ahlu café gi indi naan yi rek, moom noonu lañ koy defee.
Te naan ngeen façon naan bu nekk.
Façon naan bu nekk ci am moom waari moom bu doon fii ba junniy atit Yàlla nañ ko fekk te tal ko. Moom naan gi fu Baay Faal nekk dana leen fa fekk teral leen ci, ndax danoo bëgg Seera Faal.
Koor gi noo si fas yéenee doxale?
Waaw, koor gi mooy collation ba ñun ñoo ko yoroon. Collation maanaam wàllum ndox mi, moo xam ndoxu sase yàlla, moo xam glace ga, mbaarum ndogo ya ba ca biir waañ wa, léppay daw. Ba ca weeru koor daaw, weeru kooru daaw, budget bi bis set daanaa jaay 135 000 ci diggante ndox, glace, bisaab bu sedd, café. Nga xam ne mboolem ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ndogu yi, waañ ba ñuy toggee, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk danaa la fekk fa nga ne jox la glace.
Gratuite.
Gratuite. Jënd citerne ndox yi gratuite ñiy naan, boole ko jënd sachet ndox yi ci biir mbaaru ndog yi nga xam fa la ndogu yi, fa la ñuy teg ndogu Sëñ Tuubaa yi, nga xam ne bu ñu xëyee lañ fay samp ba ñu yóbbu ndogu Njaareem ak Tuubaa, ñëw ñu jox leen ñu naan ndox mu sedd ak bisaab bu sedd, ba pare ñu soog a wàññi ko waa ñibbi si waat Mbàkke Bawol. Waaw, nga xam loolu moom lu ñu jaayante la moom diir weeru koor gi.
Jaayante bu rëy rëy la, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ñu ngi soñ ñëpp nag ñu jàpp ci koor gi. Baay Faal yëpp kenn ku ci nekk na jàpp ci collation koor gi. Waaw, xam ne ndox yaag lépp daal incha Allahu rabbi nañ ko defale sëñ Amdi Moodu Mbenda, noonu lañ fas yéene jàppe sëñ Amdi Xadi Fall mii ci kii, ndax alali Seera Fall moom topp ñu kenn ku du Seera Fall. Seera Fall la ñuy topp. Waaw, te comme sëñ Amdi Xadi nag Yàlla def na moom mooy Seera Fall, Yàlla na fi yàgg te wér. Bu nee wow na ñu ne ko kong, bu nee ñuul na ñu ne ko kukk, bu nee weex na ñu ne taal, bu nee xonq na ñu ne cur. Waaw, foofu lañ ne.
Noonu la, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.